Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci xibaaru ngoon geek Télévision Futurs Médias. Xibaar yi bokk na ci déglu gi wéy ñeel kilifa yi woon yu alternance. Oumar Sarr yoroon ni jamono wàllu urbanisme habitat moo jaar tey ci kanamu brigade recherche gendarmerie Colobane. Ba mu génnee ay kàddoom bokk na ci ne seet na wicc ci wàllu kon am-am ay kër am na ko laata alternance. Mbiri plan Jaxaay ak laam-laamee gi diggée na ci fan yu néew janook taskatu xibaar yi ngir indi ci leeral yi war. Dakar Dem Dikk, grève ba jeex na. Ab diira ngi ñu dakkaloon dawal bi ñeel kaar yi 3 fan, doon sàkku ngëneel ci nekkin wi ñeel anami liggéey bi ñoom liggéeykat yu Dakar Dem Dikk. Jëwriñ ji du bootu Mor Ngom indi ci saafara. Jëwriñ ji ci boppam fas yéene it ci diir bu gàtt moom it amal ndajeem conseil interministériel ñeel googu këru transport Dakar Dem Dikk. Naata Ngoom yore wàllu napp mi, Pape Diouf mu ngi woon biir géej ak nappkat yi Sénégal di leen ñaax ci wàllu sol mbubam karam gi solo gi, waaye it ñi nga xamante ni ñoo ca mën a ami daan ci ñi koy lankal gouvernement bi, ndax jàpp nañ ni matuwaay yu wér la ngir seen karange ñoom nappkat yu Sénégal. Leneen ci xibaar ñeel bëccëgu tey gi nu jagleel wàllu wérgu yaram, wérgu yaramu yaay ak doom, ñu koy waxtaane jafe-jafe yi ca wàllu jumtukaay paju mi mbokk yi ci àll bi. Foofee sax am nañu fa gan, professeur El Hadj Niang, dinañ ci waxtaan ak moom. Leneen ci xibaar ñeel bitim réew, sunu ndaw ci Mali Barka Ba waxtaane wàllu Tombouctou, ñàkkum karange ñeel jullit ak kerceen yi foofe, ndax ñoom rebelu Tombouctou yi wéy rek di rajaxee ka dal ci kaw ñi nga xamante ñoo dëkkee foofe, taxawal fa charia waral ca Bamako am na fay daw làqu yoo xamante daal ñëw nañ fa foog ni foofee la ñuy gën a amee karange. Tàggat yaram, Ibou Diouf la ñu ci àndal, moom Ibrahima Diouf moo na koy càmbaral ci kanam tuuti, ñu daal di yaatal lépp mbokk yi. Oumar Sarr mbokk yi bu Parti démocratique sénégalais, nekkoon ni jamono ministre bi ñu dénkoon wàllu urbanisme ak habitat, jaar na ci kanamu yoon muy rek kon déglu gi wéy ñeel kilifa alternance yu woon. Waxtaanee nañu ak moom wàllu patrimoine am amam ay kër bari na ko am na ko noonu laata alternance. Mu ne lu jëm ci plan Jaxaay ak laam-laame gi dina ci indi leeral ci fan yu néew ci conférence de presse. Mu ne takku ca laalu ca jàppale ni plan Jaxaay xibaar wax na ni 52 ci milliards dal dina ca nësax ci googee plan. Ci pàttali la ko taxoon jóg mooy ay dëkkuwaay ngir ñi loru woon ci mbënd bi Ndakaaru ak banlieue. Leneen ci xibaar ñeel liggéeykatu Dakar Dem Dikk, grève bu nu sumboon 3 fan gi lay dakkal nanu ko, tawat yi dañ caa gis saafara ñoom liggéeykat yooyu tax kon ñu daal di am yaakaar ne bu nu yeggee seeni naatangoo daanu yëkkati mot d'ordre bi. Mamadou Goudiaby la ñu ci àndal, njiital syndicat bi ak Aminata Mbaxe Sow ak Mor Xarma.
Ci tënk, salaire yi nga xam ne travailleurs yi ñu ngi ko doon joytu, def nañu ba nga xam ne ci accords yi buñ ko appliquer le plus normalement possible, retard salaire dootul am. Léegi nag ci application bi ñun ñoo ko war a topp ba mu bañ a am. Am nañu kontante ci ndaje bi. Problème de procédure moo tax assemblée générale souveraine la, moom moo war a yëkkati le mot d'ordre, mais ñun on est satisfait. Ñun ñu ñuy yónni ñu tënkal ñu li ñu war a ñëw wax ak ministre bi. Kontaan nañu, mais ñoom it ala kulli alin dinañ kontaan te bu soobee Yàlla lépp dina jeex incha allah.
Jëwriñ ji nu bootu ñoom waa Dakar Dem Dikk ci wàllu transport, Mor Ngom, rafetlu mujjantalug yëf yi, indi na ci saafara ni ñu ko waxee ci seen i jàmbat ak tawat. Digg na ci fan yu néew conseil interministériel ngir Dakar Dem Dikk. Mor Ngom, ñu déglu kook Aminata Mbaxi Sow ak Mor Xarma.
Lii ñu am nii tey ci loo xam ne nii ànd nañ ci juboo ci ba xaatim ko, man ñàkk a bañ a taxawoo liggéey bi mënoon na bañ a am te ñu ànd ci juboo ci ba xaatim ci. Lii nga xam ne nii wax nañ ko fii te yeneen sama yeneen nattangoo yi ci nekk ci yeneen ministère dinañ ñaan premier ministre pour mu boole ñu ñun ñëpp ñu bokk waxtaan ci, càmbar ko, saytu ci ba Dakar Dem Dikk bu weer dee deetee ñoom ñu mën a fayu seen salaire comme ni travailleurs yépp di fay ko seen salaire.
Yeneen i liggéeykat muy animateur culturel yi nekk ci ministère bi ñu dénk wàllu caada ak tourisme gi, 30 ci la ñu toll ni ay contractuel, seeni koppar 3 weeri payor yu ñu warlu ak ñoom la ñuy sàkk, waral seen ñaxtu ak toogaanu gi tey jile. Bu ñu sañoon it ñu taxawal système billetage bu wér ak condition yu gën ci liggéey bi. Reportage Maymouna Ndiaye, Ibou Diouf.
Ci yile kàddu la liggéeykatu ministère bi yore cosaan bi ak aada bi xëyee fësal seen naqar. Li ñuy sàkku mooy ñu fay leen seen 3 weeru payoor.
Ñun dañu di ay liggéeykat yu nga xam ne ñii 2 weer, ñii toog na 3 weer fay ñu seen salaire.
Ñun ñu nekk ay contractuels ñoo xam ne ñoo nekk ministère de la culture et du tourisme. Am na ay animateurs culturels contractuels, am na ay chauffeurs, ay agents administratifs, ay secrétaires, mooy personnel bi nga xam ne ñoom ñooy doxal ministère bi tey. Donc ñu def benn front taxaw ngir ne li nga xam ne moom mooy retard de salaire yi, ñu nekk ay borom kër, nekk ay responsable, ñun dañ cee sonn, dañu cee maar, dañ cee damm.
Gannaaw loolu, liggéeykat yi ñi ngi ñaan ñu dooleel seen nekkin.
Kenn jox ñu suñu gëdd, parce que boo ko tey boo xool liggéey bi nekk ministère de la culture yëpp, pratiquement ñu on est ñoon ñi ngi dans l'ombre, ñoo koy liggéey. Te boo xool kenn jox ñu considération, parce que boo xool salaire bi ñuy fay, maanaam fu ñu waxoon tey da nga daw parce que matul dara.
Dañoo bëgg ñii nga xam ne ñoom aussi ñoom ñooy yeneen ay liggéeykat yëpp nekk contractuel, dañu warloo di leen fayal IPRES. Ñu ne billetage bi tamit na dakk, ñu fay billet sutura la ñu bëgg, dañu bëgg weer su deewetee ñu fay ñu suñu xaalis, ñu koy def banque.
Ci loolu ñi ngi ñaan seen njiit di Youssou Ndour sàmmonteel ak dige yi mu fi defoon jamono yiñ koy tabb.
Am na ay action yoo xam ne bëgguñ cee ñëw ak ñoom, am na yenn mbir yu ñu bëgg yu ñu war a def, bëgguñ cee ñëw ak moom muy ministre bi. Dane woon moom dina rompre ak nouvelle, dina indi nouvelle forme d'administration, maanaam doxalin bu bees. Moom moo ne woon dina doxal diisoo, maanaam lépp lu muy def daf ciy wax ak nit ñi. Mais li ñu seetlu mooy dafa mel ne ba mu toogee ba léegi am na ñoo xam ne nangu ñun nangu ñoo déglu, te am na ñi nga xam ne yenn directeurs yi, yenn chefs yi, ñoom ñooy toog di yéey noppam di ko wax loo xam ne du dëgg. Loolu nag ñu ne méngoo wut ak li nga xam ne moom moo am, méngoo wut ak coono yi nga xam ne moom la suñu morom yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yeneen régions yi, nga xam ne ñii génne nañ leen seen kër, ñii toog nañ jotatuñu seen i salaire, ñii toog nañ lu yàgg mënatuñoo jox dara, mënatuñoo fay courant, mënatuñoo fay ndox.
Ñi amal ñaxtu bi nag toll nañ ci 30 liggéeykat. Ñoom nee nañu duñ ci yem, ndax bu saafara judduwul fii ak fan dinañu wëy di toog toogaayu ñaxtu ci buntu ministère bi ba keroog ñu leen di gestu.
Jërëjëf Maimouna Ndiaye. Ñeneen ñu daal di fësal li tawat ñoom it mooy étudiant yu INSEPS. La ñu ñaawlu mooy anami njàngin wa, ñàkkum jumtukaay, waaye it ñu fay leen nepp càkkuteef seeni indemnité de stage. Fatou Bintou Konté, Ibou Cissé.
Ñu ñàkk ay jumtuwaay ci seen école bi lee, kenn fayu leen seen indemnité de stage yi nga xam ne ñoom la ñuy faral di def. Teg ci nag amuñu bus bi nga xam ne moom mooy tax ñu dem ak a dikk fee ci université ak fii ci stade Iba Mar Diop. Ñi nga xam ne ñoom ñooy professeur d'éducation physique yi nag, jamono yi métit yooyu la ñuy jànkonteel, ba tax ni tey dañoo amoon ay toogaayu ñaxtu ngir wax la leen naqadi.
Jafe-jafe bëri na, bokk na si nan nga mun a gisee institut bu mel ni INSEPS, nekk école boo xam ne moo gën a rëy si ñuy tàggat yaram, ñu ñuy former pour ñu tàggati ji yaram si sous région bi, amul bus. Bokk na si amuñ salle de sport. Mun ngeen filmer léegi salle bi, mun ngeen ko gis, amul salle de sport, amuñ salle informatique, amuñ système bu ñu indil muy système LMD bi di wax ni léegi au lieu ñu def 6 at, 3 at la ñuy def. Bëgg nañ ñu expliquer ko nit ñi ba ñu xam ko, xam aussi étudiants yi suñu leen tàggatee si biir 3 at yooyu, suñu génnee lan la ñuy dooni ji. Loolu aussi bokk na si. Bëgg nañ aussi état mu xoolaat nan lay jëlee vacataires yi, maanaam da ngay seen koo xam ne xamul fu muy teg le ak la, lu ñuy wax les BAB de l'alphabet, xamu ko, ñu jël ko ñu ne moom mooy jàngale ji sport. Loolu bëgg nañ ñu xoolaat ko.
Ñoom étudiants yi nag nee nañu seen coono ma nga dooree ca ba ñu bokkee ca ministère de l'enseignement supérieur, ndax ministère des sports ba ñu nekkoon sax xawoon nañu am tuuti seeni gëdd.
Te INSEPS mi ngi am problème, encore une fois dinaa ko wax, depuis ba mu duggee université, depuis 1994. Avant, depuis 79 ba 94, INSEPS si ministère de sport la bokkoon. Mais dëbbam ñuy enseignement supérieur du bokk si université, am rang faculté, boobu ba léegi lañ am problème. Gaa problème yi mun nañ mëne problème yi fépp la, faculté yëpp la, mais ñun encore une fois mënuñoo comprendre ñu def formation 6 années joxuñu gëdd bu ñu war a jox.
Jamono ji nag dañoo fas yéene dellu ca classe yi fileeg suba, ñoom professeur d'éducation physique yi lee, wante taxul seen bébét ba nga xam ne moo taxoon ñu toogaanu ñaxtu ba tey ña nga sa. Li leen gënal mooy ñu satisfaire ko seen point de revendication yooyu.
Ko fas yéene continuer dans le long terme, dafa waroon nekk dans le long et dans le court terme, maanaam tey ak suba, mais fu mu toll nii bu suba bi arrêté nañ ko. Arrêté ndëgëndeku la, parce que recteur bu ñu waroon song ji tey def si toog ñaxtu si buntu bureau, lu mu waroon def ak ñun def na ko démb. Léegi nag fu mu toll nii suñu liggéey ñun ak ministre bi la, ministre bi nañu recevoir, fexe saafara suñu jafe-jafe nu mu gën a gaawee.
Ñu waxtaanee napp mi. Jëwriñ ji nu ko dénk Pape Diouf mu ngi woon ci digg géej ga ak ñi yëngu ci wàllu pêche artisanale gi, di waxtaanee ak ñoom solo yi sol mbub mi di mbubbam kaaraange gi, gilet bi nga xamante ni mooy gilet sauvetage. Am na solo lool ci ñoom nappkat yi. Wax na leen nit la ca mën a fekk ni daan ñi nga xamante ni dañuy wéy di ca booleeg dëgër bopp. Nafissatou Sylla ci wàllu reportage ak Ababacar Camara.
Ci diggu géej gi lañu tàmbalee lii di ñaax nappkat yi ñuy sol lii di gilet de sauvetage. Ñu namm ci nag wàññi lii di accident yi ak lab gi ci géej gi.
Li ma ci ñaawlu rek mooy que ne nit ñi ay at a ngi nit ñi di ko wax, maye nañu, wàññi nañu njëg, waaye terewul ba léegi pêcheurs yi ñu ngi dem Di nappi te amuñu. Gis nga rek bi ñu jaaree ci géej gi am na benn pirogue, ñaari pirogue d'ailleurs, yoo xam ne gis nañ leen waxtaan ak ñoom, kenn amu ci gilet te ci géej lañ jóge. Bañ leen laajee, kenn ki ne ma dama bàyyi sama gilet kër ga, kenn ki ne ma dañ ci daan wax ba déggatuñu wax ci.
Ci 5000 ci suñuy xaalis, tey jii wàññi nañu gilet bi ba mu jar 1000, mu doon lu yomb ci nappkat yi, xanaa kañ dafay fekk ñoom ñu tàmm koo sol.
Dama tàmmul woon gilet, mais am naa gilet kër ga. Am nañ gilet sauvetage kër ga, mais tàmmuñu woon comme sol gilet comme ni, mais comme jox nañ ko pour sàmm suñu wér gu yaram, dinañ ko sol.
Buñ teeree nañ wax suñu mbokki mool yi pour ñu utiliser gilet sauvetage, parce que instant bi géej gi dafa ngelaw te da ngelaw na ngelaw goo xamante ni kenn xamul fan la ak naka la.
Nguuru Sénégal taxaw na temm ngir jël matukaay yépp ba accident yu nu mel bu fi amatee kenn du ko joxoñ. Ci kaw loolu nag la fas yéene teg ay daan bépp nappkat bu dul sol gilet boobu.
Dañ lay jàpp, nangu seen gaal yi wala ñu def yeneen sanction yoo xam ne dina tax nit ñi quand même bàyyi, parce que bu fekkee li ñuy wax naa musiba du yem ci bopp borom, bu fekkee dañuy dee rek, waaye dañuy dee sonal seen njaboot, sonal état bi, parce que fu nappkat réere ci géej ñu ne ana état bi, ana nangama lañ la war a def, alors que liñ leen sant defuñu ko. Kon dinañ ko diggaale ak ñoom nag.
Ñàkkul sax ñuy def ay opération yoo xam ne dañ koy woowe opération répressive, maanaam ku ñu fekk solo gilet, ñu bindal amende nga dem fay ko, ñu yàq sa bés ne la demal jëndal gilet, demal fay sa amende ak yooyu yëpp. Waaye dañu xalaat ne waxtaan bi xëy na moo ñu gën a mën a yeggale fi ñu bëgg a jëm.
Ministre de la pêche nag dogg na ci gën a waxtaan ak pêcheurs yi, xanaa kañ nappkat yi nangoo jël seeni matukaay ngir aar seeni bopp ci biir géej gi.
Nafisatu, ñu koy gërëm. Nappkat yi du ñàkk xëy na lébu la ñu xam géej, waaye ni ko ministre bi waxee nanu jël seeni gilet. Bu ñu doon doomi Thiès du ñàkk xëy na dañu koy tegale par ñaar la ñuy sol bu ñuy dugg géej. Thiès googee la ñuy wutali mbokk yi waxtaani corniche ba ca googee diwaan benn dëkk ñaari gaar. Xam ngeen ni dañu ko defaroon yoon ak teggi gi ci kaw lii di fête ak indépendance gënu fa doon waajal ci jamonoy premier ministre bu woon fii Idrissa Seck. Defoon nañ fay lampe, macha allah, mu taaru woon lool voie de contournement bi. Ginnaaw si nag ay sàcc 2005 la woon li ñu leen di nettali nii 198 lampe yu nu fa ne mër yóbbu. Ñi nga xamante ñooy maire yi diwaan ga jàpp ne am nay complice di ñu lëngoog ñee def ñaawte fii ñu dëkkee ca wetuk boobee voie de contournement, ñoom tiit ngir seen karange. Daniel Diouf nga fa woon ak Moussa Sog.
Voie de contournement nord boobu tax na ba ñi doon tukki di jaaree Thiès jaaratuñu ci biir dëkk bi. Lamp yi ñu fa daaneel ñu doon leeral lu tolloog 2 kilomètre ak genn wàll, mu doonoon kaaraangeewu étudiants yi fay jàngee foofu ca école polytechnique bu Thiès ak université ba.
Vers 2005 2006, un phénomène nouveau mooy dañ commencé woon di daaneel poteau yi, di sàcc le cuivre bi ci nekk. Ça nous avait un peu étonné. Donc autant d'investissement structurant ni mu mel ci Thiès ak apport bi mu indi woon, mais ñu koy saboté, ça nous avait préoccupé ba à l'époque ñu daal di porté woon plainte. Mais depuis lors, malheureusement, il y a pas eu de suite.
Kay adjoint au maire nag foofu ca mairie bu Thiès moo ngay junj ne am na fu combine war a jóge, naam jiñu ko kenn.
Ñi ko doon def certainement dañu am capacité, mooy dañu am de la logistique, ndax poteau yu mel noonu nga mën ko daaneel comme ça, dindi cuivre bi te duñ la fa fekk, duñ la jàpp te duñu. Pour ñun daal y avait anguille sous roche, y avait en fait pour nous une complicité.
Moom adjoint au maire boobu moo ngay ñaawlu ñàkkum jumtuwaay yi ci wàllu kaaraange. Kaaraange googu moom la ndongo ya ñuy tàggat ca université bu Thiès ak école polytechnique di tawatlu.
Fii nii dañuy gis ne guddi gi booy romb fii nii, c'est complètement noir, te puis loolu c'est pas sûr, ndax fii nii école bi c'est un peu isolé quoi, dafa xaw a reculé, yoon bi dafa bëri ay garab ak yooyu, y a des animaux yoo xam ne ay rab yoo xam ne mun nga dox guddi, par exemple benn jaan égaré wu ci kaw tali bi nga marché ci kawam, wala ay agression yëpp.
Amul éclairage parce que même si guddi ñun sax dañ yàgg nañoo wax ne fii dafa lëndëm quoi. Léegi dañ noon keroog doon naa ci wax benn étudiant bu nekk cinquième année, mais dañ ni moom boo doon ñëw première année constaté woon na fii amoon na ay lampes, mais il y a certaines rumeurs que même si y a d'autres disent am nañ ay preuves ni am na ñuy dagg lampe yi di ko jaay clandestinement, mais ba léegi jëm identifié guñ leen quoi.
Biñ ko daanelee ba léegi, taxi boo ne Polytechnique laa jëm sax day xaw a bañ quoi, ndax day lëndëm. Dafay am benn heure boo xam ne moom lu ñu mën a fay duñ fi nangoo ñëw quoi, ay 1 heure jàpp 2 heures du matin yooyu suñu ko fayee lu ñu mën a fay duñ fi nangoo ñëw, ndax parce que day lëndëm te ñëw fi wóorul tamit, man nga fee ñëw ñu agressé la, xam nga lépp daal mu ngi ci biir.
Lamp ya nag dara waralul ñu leen wekki lu dul ab xeetu weñ gu ñu ci soxla ngir jaay ko. 198 poto Daaneel nañ leen fa, loolu dikkee askan wi ay téeméeri millions.
Jërëjëf Daniel. Ñu waxtaanee wàllu wér-gu-yaram ci bëccëgu tey gi ñu jagleel wàllu ko askan wi, di ci waxtaanee wér-gu-yaramu yaay ak doom rawatina Sénégal nag ay jumtukaay moo ci jafe-jafe bi, naka noonu it paje meeg dem ba ci askan wi dëkkee ci kaw gi dafa laaj paj moomee ñeel yaay ak doom, wàllu jumtukaay ressources humaines di nit ñoo xamante ne xereñ nañu lool ci kër docteur, waaye it ay moyen. Fatou Kiné Dem lañu ci àndal ak Alioune Diagne.
Ci wàllu wér-gu-yaram, Sénégal bokk na ci réew yi war a def ay jéego, rawatina ak ndeeteelu jigéen ñi ak tout tànk yi. Barab yi nga xamante ne nag fa la ñuy fajoo foofu it lii la nga yegg fa dafay am ay jafe-jafe, rawatina ak ci gox yi nga xamante ne dañoo sori lool ci biir Sénégal.
Soo demee ci yenn régions yi tey jii nii, ah waxuma sax am loo fee, mais doo am foo fajo. Da ngay gis ñoo xam ne dañ leen di jëlee benn zone, ay jigéen yoo xam ne dañu matu, ñu teg leen ci charrette yóbbu leen pour ñu matu. Xëy na sax bu ñu yeggee foofu du ñu fa fekk sage-femme bi nga xam ne waroon nañ ko recruter à partir de Dakar te recruter ñu ko.
Bu ñu sukkandikoo ci santaane yi nga xamante ne mbootaay gi ngànk wàllu wér-gu-yaram ci àdduna bi def na ko, limub médecin yi ak sage-femme yi nañu war a toll tolluñu noonu.
Bu ñu xaymaa dëkk boo xam ne dafa war a dox normal, benn médecin pour junney junney nit la, te fii yegg si nañ benn médecin pour 10,000 la. Donc loolu boo ko xaymaa am na médecin yu bëri yoo xam ne war nañ leen recruter. Benn war nañ leen recruter, war nañ recruter ay infirmiers, war nañ recruter ay infirmiers d'État, war nañ recruter ay sages-femmes. Yooyu yëpp yoo xam ne la war nañ ko def, waaye nag dafa am budget la.
Lu bari ci réew yi Afrique yi sant nañu leen ñu taxaw bu baax ci képp koo xamante ni feebar nga ci sa réew ñu mën laa fàcc. Loolee nag war a tax ñu sàmmonteeg li nga xamante ni tëraloon nañu ko ci ndajeb Abuja ba, muy réew bu nekk war ngaa jël ci sa koppar 15 yi ci téeméer bu ne nga jagleel ko wàllu wér-gu-yaram. Fii nag ci Sénégal li ñu jagleel wàllu wér-gu-yaram matul sax 10 ci téeméer boo jël.
Tey jii boo waree tabax dispensaire, nga war a tabax centre de santé, war a tabax hôpital bu mag, doo ko mën ndaxte xaalis bi ñu xayma war ko dugal ci mbirum faj dafa néew. Président Macky Sall ak gouvernement bi ak ministre de la santé yépp ci li ñu dox mooy yóbbu budget bi, jëlee ko 9% yóbbu ko 15%.
Jamono yi mënees naa dunde yaakaar ak jéego yi nga xamante ni nguur gu bees gi mi ngi koy def ngir yombalal paj mi ci ñenn ñi, waaye tamit lu jëm ci koppar yi ñu jagleel wàllu wér-gi-yaram ñi ngi yaakaar ne daañu ko yokk. Loolu yépp nag bu ñu ko defee ñu jàpp rek ni képp koo xamante ni feebar nga ci Sénégal di nga mën a faju te doo am ay jafe-jafe.
Jërëjëf Fatou Kiné Dem. Ci kanam tuuti dinañ ci waxtaan ci wàllu wér-gu-yaram ak pajin meeg jotin wi ñeel askanu Sénégal ak professeur El Hadji Niang, docteur la di njiital Ligue des consommateurs. Wàllu politique, Assemblée nationale 12eelu législature Sénégal ci lekk diir mu taxaw bureau ba naka noonu 22 membre la, bokk na ci président bu Assemblée nationale, ñetti questeur, juróom-benn di vice président. Lu jëm ci wàllu kon toogu ya foofee ñeel bureau bi, waxtaani ci Benno Bokk Yaakaar ngir poste ya ku maywul ku ca ne la ngay peese ca balance ba moo lay jox ab toogu. Ibrahima Kane, Ibou Diouf.
Gannaaw ba élection législative yi féete boor, Benno Bokk Yaakaar jël ndam li. Jamono yi nag seddoo toogu yi ci Assemblée nationale moom la ñuy waxtaanee. Ñu gis ne jokko yi door na sax ngir ñu mën a tànn rek ñuy jiite Assemblée nationale bi. Le ñu bëri yaakaar ne kii di Moustapha Niass moo war a jiite Assemblée nationale. Naka noonu Ousmane Tanor Dieng topp ci rek doon rek ki nga xamante ne mooy vice président. Turu Moustapha Cissé Lo nag ñu ngi koy yëkkati rek ngir mu mën a doon ñaareelu vice président bu Assemblée nationale. Moustapha Cissé Lo nag doon ku jege lool ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi Macky Sall. Jamono yi ñu weesu nag mu yëkkati woon ay kàddu rek di laaj li nga xamante ne mooy présidence Assemblée nationale. Yeneen i farandoom nag bokk ci APR ñooy jël toogu yi des, li ki demee ni secrétaire élu yi, questeur ak vice questeur.
Xibaar yi wàllu sport, ñu dalal Ibrahima Diouf. Ibou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadji Assane. Ñu doore ko rek wàllu làmb ak tournoi CEDEAO bi ñu war a amal ëllëg ci alxames bi. Waa CNG nag xam le ne yëkkati nañ rek lu toll ci 60 million ngir waajal juróom-benneel bi yoon. Fii ci Ndakaaru lay amee nag fële ca stade Iba Mar Diop. Équipe nationale olympique, ñu wax ci wàllu football, ñu ngi waajal bu baax li nga xamante ne mooy Jeux olympiques yi ñu jëm. Ñu fàttali nag ne xew-xew bi war a amee fële ca Londres sa Angleterre. Jamono yi ñuy wax ak yéen nag, équipe nationale boobu ñu ngi fële ca Espagne di waajal rek jongante bi ñu war a am ak ñi nga xamante ne mooy équipe Espagne. Ñu déglu Karim Sega Diouf bokk ci ñi nga xamante ne ñooy tàggat xale yi.
Waaye ñu jégalu rek si rëq-rëq yooyu, di ñëw desandi rek ci wàllu football ngir wax rek ci prime de qualification. Waa Fédération sénégalaise de football xamle ne daal yëkkati dinañ dem fële ca Espagne, yëkkati koppar bi nga xamante ne moom la ñu yeyoo ak footballeur yooyu, ñu jébal leen ko laata rek ñuy jugg ci compétition yooyu. El Hadj Assane, dañuy waxat ci football rek ngir wax ci defaraat stade Massène Sène bu Fatick ak Caroline Faye fale ca Mbour. Jëwriñ bi ñu dënk nag wàllu tàggat yaram demoon na rek nemeeku ji liggéey yooyu ngir xool fi mu toll. Àndoon nag suñu reporter ki nga xamante ne mooy Sayer Insa Diop ak Mardian.
Fatick dina am stade bu mag. Liggéey bi sore lool, daanaka sax mën nañu wax ne léegi mu pare. Ministre des sports daal dina xamle ne stade Massène Sène boobule dina mën a dalal bépp jongante.
Dañu ñëw Fatick pour xool stade Massène Sène bi nga xam ne nii dañ koy réaliser grâce ak coopération chinoise bi nga xam ne nii dugal na ci 1 milliard 200 millions de francs CFA. Et ni nga ko gisee, première phase bi jeex na, maanaam terrain bi pare na, piste d'athlétisme bi pare na, projecteurs yi pare nañu. Da fekk ne bi ñuy commencé première phase bi, tribune bi bokku ci woon. Loolu moo tax bi ñu gisee ne tribune bi dafa nekk tribune boo xam ne nii comme stade bi dañ ko bëgg a def stade bu moderne, il faut que ñu toj ko. Moo tax ñu toj ko léegi, commencé ko defar. Gis ngeen travaux yi commencé na. Ñu yaakaar ne fii ak début d'année bi, incha Allah, tribune bi dina pare. Bu tribune pare, stade bi mën a fonctionnel.
Ginnaaw étape bu Fatick, Malick Gakou jàll na Mbour. Foofule ministre bi mu ngi rafetlu avancement liggéey bu ñuy amal ci stade Caroline Faye.
Xam ngeen ne stade Caroline Faye ñu ngi koy réaliser, projet bu mag la bu état du Sénégal bi nga xam ne ñu ngi ko réaliser avec coopération chinoise bi nga xam ne nii moo ñu jàppale. Ñu dépensé ci 1 milliard 200 millions. Léegi première phase bi jeex na, moom mooy terrain bi, mooy piste d'athlétisme bi, mooy lumière yi, mooy terrain de basket bi. Léegi ñu ngi jublu ci deuxième phase bi nga xam ne nii dina durer quelques mois, mooy defar tribune bi 1500 places. Et yaakaar nañ ne donc fii ak début année bi di ñëw, stade bi dañ ko mën a livrer aux populations et sportifs mbourois.
Yooyu le programme mi ngi dugg ci coopération chinoise. Nguuru Sénégal daal dina xamle tamit ci programme am bu horizon 2022 bëgg-bëggam ngir amal ay stade yu mucc ayib ci lu ëpp ci diwaan yu réew mi.
Jërëjëf Sayer Insa Diop. Dañuy desandi rek si tukkib nemeeku boobu ngir wax ci kàddu yi nga xamante ne El Hadji Malick Gakou moom la yëkkati rek ne lu mat 400 million rek dinañu ko dugal si li nga xamante ne mooy Jeux olympiques yooyu ngir jàppale équipe Sénégal, maanaam délégation bi jóge Sénégal rek ngir mu mën a def tournoi bu honorable. Ñu jeexal ak rek El Hadji Assane ak tournoi de CEDEAO. Ñii di waa CNG rek di woo askan wi ñu ñëw teewe si ndaje boobu te jàppale équipe nationale ngir mu mën a bokk ci ñi gën a ràññeeku si ndaje boobu.
CEDEAO, ma fàttali ni wàllu bëre simple la.
Voilà.
Ca ñu ko xam ngeen yéen mbokki séeréer yi. Ibou Diouf neexut a xàmmee tey dafa wex xat. Man ak yow xam naa incha Allah ci plateau ñu dajewaat ci àjjuma. Yeewu leen.
Jërëjëf.
Jërëjëf Ibrahima. Ci kanam tuuti mbokk yi dinañ dalal gan gi, professeur El Hadji Niang. Wàllu wér-gu-yaram la ñuy waxtaanee ak moom. Laata moom ma fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar yi bokk na ci déglu ko ministre Oumar Sarr ay jamono bu alternance yoroon wàllu assainissement urbanisme. Gannaaw ak jaaram ci kanamu gendarme yi, leeral na ni am amam bu sell amu ca lu muy tiit. Ci weneen wàllu plan Jaxaay ak laam-laamee gi diggée na point de presse di janook taskatu xibaar yi ngir indi ci leeral. Dakar Dem Dikk grève ba jeex na, gindi ko am na seen digg ak ministre bi ñu bootu Mor Ngom. Faj na lii di tawat ya ba moom ministre bi diggee ci weneen wàll am ndaje interministériel ngir rek waxtaanee Dakar Dem Dikk ci boppam. Bokk na ci mbébétam. Pape Diouf yore wàllu napp mi, lu mu bëgg ci ñii di nappkat yi mooy ñuy sol nag gilet bi. Am na ci ñuy wéy di booleeg dëgër bopp, ñooñee ay daan rek lañu cay teg ndax ku xamul rek buur saay na. Yamale foofu ndax mbokk yi nappkat yi dañuy faral di sport. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj.
Wàllu wér-gu-yaram askan wi, yaay ak doom, rawatina ci journée de la population. Gis nga ni Sénégal budget bi doy na ngir daal di mate fu ne wala des na ay jéego?
Déedéet, budget bi doyul parce que actuellement gis nañ ni déjà gouvernement bi def na ay jéego yu am solo. Fan yi décidé na sax loolu ñuy wax dialyse, maanaam ñi nga xam dañu am feebaru roño, ñu fexe ba di leen faj te kenn du fay dara. Kenn du fay dara, loolu moo di am na kuy fay parce que santé dafa am un coût. Comme am na kuy fay nag, li wóor ba wóor mooy kooku la mu daan joxe faaw mu yokk ko. Te li fi nekkoon nag, wax dëgg Yàlla, doyul. Ndax Sénégal jigéen ñaa ngi continuer ci àll bi di accoucher ci ay cases, ñenn ñu leen teg ci ay saret pour yóbbu leen ci dispensaire bi gën a jege.
Kon wane na ni même 15% yi ñu wax ni ñoo ngi koy dugal santé doyul. Te suñu dëkk, defe naa ni ñetti mbir la am yoo xam ni il faut gouvernement bu bees bi def ci ay jéego yu am solo. Benn bi mooy jàngale mi. Beneen bi mooy lekk gi, bi ci des di faju. Faju, lekk, jàngale. Kon mooy wareef bi nga xam ni gouvernement bu bees bi bu Macky Sall bi ñoo ngi leen ciy xaar.
Farata la. Yow da nga jiite ligue consommateur, maanaam aji jëfandikoo yeeg lu leen di sàmm. Wax nga sànq wàllu mbokki kaw gi. Est-ce que lu normal la ñuy wax ni que l'hôpital yëpp ngi fare daanaka Ndakaaru, ñoom àll bi ñu dugg ci ay saret ak yeneen ci am-am bi dañ ko war a yaatal ba ci ñëpp, dañuy fay ay taxes ne ñëpp?
Man dama yaakaar ni décentralisation bi ci jiitu mi ngi war tàmbalee ci faju. Bu ñu jógee ci faju dem ci jàngale. Normalul que moo am ay université ci yeneen dëkk yi, waaye ci université yooyu di am, amu ci benn boo xam ne am na faculté de médecine bu ca nekk. Instrument bu ñuy indi Dakar lañ koy indi, mu jëkk fi nekk, jëkk nekk hôpital Dantec mbaa mu nekk hôpital Fann waa hôpital principal. Te pourtant de hôpitalu Thiès, hôpital Ndar, hôpital Ourossogui jekk nañu ci bu ñu indee scanner bu bees ñu def ko fa, ñu def ko Ndar, pour que waa Dakar xam ni ñoom rek duñu citoyen war a ñoom it jël seen oto dem ba Ndar pour mën fa faju. Te defe naa ni li suñu kanam moom, li gouvernement bi war a def, ni mu délocaliser conseil des ministres, noonu la war délocaliser, démocratiser également moyen santé yi.
Wàllu infrastructure yi, Jumtukaay yi.
Waaw. Waaw, te université bu bees bu ñu def, lañ fa war a jëkk def moo di faculté de médecine. Te faculté de médecine bañ fay def, ñi fi nekkoon am na njuumte gu nu def. Ñu def na xam moos am na lu ci baax, waaye am na fu nu juume. Fu nu juume moo di dañuy jël ay ndongo tout tànk yoo xam ni eggaguñu ci faj, ñu indi leen, ñu créer benn faculté bu bees, ñu nekk fa. Alors que li ñu waroon def moo di bu ñu créer faculté de médecine bu bees, ñu seet ay ndongo yoo xam ni def nañu 4 wala 5 at, ñu yóbbu leen fa, maanaam ñu commencé ndongo yu mag yi wala sax ñu commencé spécialité. Comme ça faculté de médecine buñ ko taxawalee rek mu mën am njëriñ ci askan wi nga xam ni mooy fare foofu. Wax dëgg Yàlla, Dakar am na importance loolu, waaye askan wi li ci ëpp ñoo ngi ci région yi, te ñooñu dañuy fay impôt, te ñooñu li ñuy daj xëy na waa Dakar duñ ko daj.
Ndax sa naatango professeurs yi, docteurs yi, médecins, infirmiers yi, ñoom it amuñ ci wàll? Du ñëpp a nangoo dem ci àll bi.
Ñoom nangu nañu dem ci àll bi effectivement. Ñi nga xam ne bëgguñu dem ci àll bi, lu tax ñaare ñuy bañ? Dañuy bañ parce que àll bi buñ fa demee, Dakar sax amul astama àll bi. Maanaam bu ma koy xayma ci affaire radiologie, boo xoolee radiologie li koy doxal courant la. Foo amul courant, radiologie du fa am. Boo fa affecté radiologue, nan lay mën fexe ba liggéey? Te maa ngi ñaax docteurs yi, ku ci nekk jël sa matuwaay yëpp pour que fu ñu la affecté nga xam ni askan wi nga war faj, fu ñu la affecté nga dem fa. Waaye ñiy affecté ti muy gouvernement, nañu fexe ba bañ séddale bukki di sédd waa région bi, parce que ñoo ngi kaas ni Dakar ñëpp dañoo riir wut si Dakar, ñoo yooyu wut si Dakar parce que lekk gi fi la, paj mi fi la, njàng mi fi la.
Mu mel ni démocratie bi amagul ci wàllu wér-gu-yaram, ndax aussi y a la cherté gi garab yi, du ñëpp, baadoole bi buur mbur mu faju mar d'Italie.
Man li ma gis moo di, xam nga, dialyse gouvernement bi def na si jéego bu am solo, waaye li ma gis moo di Macky Sall, li nga xam ni moom la ñu digoon ci campagne bi, maanaam caisse de mutuelle boobu naka teg jot na nag mu taxawal ka, mooy mesure bi nga xam ni man moom laay xaar. Foofu laa koy xaare. Lu du promesse électorale, parce que waxtaan na seeg ñun. Mën na nekk lu yenu maanaa la. Am na yeneen dëkk yu mel ne Tunisie yu ko def. Te dialyse bi aussi biñ ko taxawalee léegi, daanaka lu tolloog 120, maanaam 120 rek ñoo am droit à la gratuité. Wax dëgg Yàlla nag indi na riir parce que ñëpp daw nañ wuti kër docteur. Na fexe nag ba jox waa kër docteur jumtuwaay yu doy, Moyens yu doy.
Très bien. Professeur, maa ngi lay gërëm. Waxtu bi moo ñu dab, dinañ àndaat ak yow ci français gi tout à l'heure 20 heures. Jërëjëf. Mu nekkoon mbokk yi ak ñun professeur El Hadj Niang bu Ligue des consommateurs. Di ngeen ànd ak moom ci xibaaru français yi 20 heures. Khalifa Diakhaté, ñu fanaan jàmm.